يقول عبد الله وهو أحمد خديم من.
Bokk na ci itam Sëñ Tuba waxoon na ne képp ku ko jàng du ñàkk mu am ak wilaaya. Mu ne daal di naan xam ngeen lu di wilaaya. Wilaaya mooy loo def mu neex sunu borom subhanahu wa taala. Sëriñ Bachiru mu Sëriñ Tuba am na donga buñ ko mos a jox mu ñëw ci kër gi. Kilifa yi dañ daa def bu ñu leen joxee donga ñaare dañ lay téye ab diir soog laa yebal ca daara ja. Diir bi mu ko téyee ci kër gi nag donga biy def fu mu jullee timis ñëw jàng Jaalibatul Maraaxib. Lu mu ko defee ay yoon sëñ Bachir woo ko yeewi ko ndax lam doon wuti ca daara ja far na ko am ci xasida gi. Waaw, non kon tarbiya gi mu wax loolu lu ci am.
Sëñ Tuubaa ko wax. Nee na bi mu ñëwee dafa woo fere yépp ñu ñëw, mu ne leen xasida gii di Jaalibatul Maraaxib, fere yi ma leen booleeloon ku ci fer ijji fexe leen mu di ko jàng suba ngoon, ku ci ferul ijji fexe leen mu fer ijji di ko jàng suba ngoon, mbooleem lu ma leen defloo ci.